Mado, ñu dem ci li nga xamante ni moom nga ñu indil tey. Bokk na ci comportement.
Exact, Pape Cheikh, comme niñ ko doon waxee rek, comportement nit ki nga xamante ne dafa war a dem fekki ki nga xamante ne moom moo di conférencier bi. Waaye balaa comportement nit ki dem di fekki, ñu déglu aussi comportement bi nga xamante ne conférencier bi war na ko am. Fi ñu demoon nag, Pape Cheikh, moom mooy dañu demoon seeti El Hadj Imam Moustapha Niang.
Conférencier bi na fexe ba bu mu diw oo.
Bu mu diw oo bi, comme ni ñuy wax sànq rek.
Duma ko nangu de.
Man dama bëggoon noonu ndax sànq ba tey yéen ngeen di dal soxna yi, waaye bu ci kanamee moom di dinaa dal ci ñoom. Donc El Hadj Moustapha Niang la tudd, nekk fee ca jumaay Sunnatul Muhammadiya, nekk fee ca cité CPI. Kooku nag di doomu ki nga xamante ne moom moo di Maam Ansou, ñu koy ziar bu baax ndax moom ma nga nekk fee ca Sirman kër Maam Ansou, ñu leen di ziar bu baax a baax. Ñu daw xooli élément bi ñëwaat.
Yonent bi nga xam ne mooy suñu chef, suñu njiit, suñu wasila, sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dafa am lu mu wax ne sàkku xam-xam farata la ci kenn ku ne, muy góor muy jigéen. Ci kaw farata la itam. Kon nit ki buy dem ci wàllu conférence, lañ fa soxla mooy dafa dem xami, dafa dem wuti, sàkku ji astuut lu mu xamul woon, wala boog mu xamoon ko, mu war ko fàttaliku, ngir ne Alquran indi ne wa zakir in nafaati dikra, waxaat ne wa zakir innama anta muzakkir. Kon sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, li mu ñu jàngal def ne dem leen ngeen jottali ko, dem leen ngeen joxe ko. Kon loolu balaa ngay wax ne kii déglu conférence bi, mais conférencier bi am na lu ko war. Dafa war a xam ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoom ñoo fi nekkal, wuutu fi yonente yi. Comme nag boo wuutoo nit fenn, da nga war a def nam doon def, mel nam meloon waroon a mel, waaye itam ngay joxe lam doon joxe. Kon lu ñuy joxe ci conférence mooy ñu jàngal nit ñi d'abord alquran, jàngal nit ñi, xamal nit ñi lii tax nit xam li ci alquran, parce que alquran jàng ko taxul nga xam ko. Naar yi ñoo ñu gën a dégg arab, gën ñoo féetee foofa, gën ñoo jóge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais boo seetloo ba ca biir gën ñoo xam, il faut ñu dem jàngi. Kon boo ñëwee ci wàllu conférencier bi, conférencier bi dafa war a doon koo xam ne li muy joxe, melokaan ba ak jëmm ba dañu ko joxe. Bu noppee nag nga soog a wax ne kon kii nga xamante ne moo war a jël mooy taataan li conférencier bi di joxe. Kon conférencier bi, conférence bi, ki nga xam ne mooy déglu conférence bi, dañ ko wax ne kaay nga déglu li nit ki di wax. Kon su fekkee ne alquran la, war nga ko dégloo ci lan? Ci lépp loo xamante ne teggin la. Teggin bi dina jóge ci col bi, teggin bi dina jóge ci melokaan bi, teggin bi dina joxe ci fañ koy defee, teggin bi itam dina ko joxe ci lépp loo xamante ne dana dem ci fi mu nekk ak ca fa muy def. Kon bu ko defee, ndab li nga xam ne mooy taataan, ndab li am na lu ci war. Lan moo war ci ndab li? Mooy su fekkee ne yow da ngay rooti ndox, dañoo bëgg nga yóbbaale pot wala bool wala baignoire wala siwo boo xam ne bënnul, parce que bu bënnee du def dara. Ñaare bi itam, yow mi nga xam ne yaay dem pour dem rooti, am na melokaan boo war a mel ba boo demee nga mën a am ndox, ci melokaan ba, ci yar ba, ci teggin ba, ndax ñaan bu nekk teggin bañ koy ñaanee. Kon itam jël bu ne am na lu ñu koy jëlee. Kon moo xam góor la, moo xam ku jigéen la, dañuy wax ne li gën ci conférence, li gën ci wax, li gën ci waxtaan, nga jàkkaarloo ak kii wax. Benn kon da nga war a jàkkaarloo kii wax ndax nga mën a am loo taataan. Itam geste yi nit kii def pour mën la dugal dara ci sa bopp itam nga mën ko accepter. Nga dem ba yow miy déglu nga mën a xam kii ni muy waxee nii, li ma intéressé ci waxam, danaa muñ ba népp nu mu mën a mel, donte dafa woroo ak li may dégg, ma mën koo dégg. Ñetteel bi, ñeenteel bi nag mooy man maay kan nag, man miy déglu. Juróomeel bi moo koy matal mooy su ma déglu ba pare, ma yóbbu, ma utiliser, xool mbir mi, analyse ko balaa ma utiliser. Mooy alxuraan mu ne allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu. Mooy kii déglu ay wax, mais bu noppee nag mu am lu mu ci jël, ne kooku nag ulaika alladina hadahumullah ulaika hum ulul albab, kooku la yàlla jubal. Doomu aadama bu nekk.
Déglu noonu ci comportement yi ci conférence yi.
Exact, Pape Cheikh, comme niñ ko waxee woon rek, dañu demoon laajte ni nga xamante ne maanaam moom moo di ci normalement sax jigéen booy dem di wuti conférence, parce que am na benn bés mosoon nañ fi def benn élément boo xamante ne oustaz yi ñi ngi doon kaas naan bu soxna yi di dem ci ay conférence, dafa am benn melokaan boo xamante ne dañ koy am, wala dañuy sol yenn yére yoo xamante ne ba bu ñu demee jàkkaarloog imam bi, yool biñ ciy wut ak yooyu yëpp duñ ko mun a am, parce que nit ku nekk nit la. Naam, da ngay dem pour waxtaan, mais boo gisee yenn nit yi mun nga am beneen comportement.
Ba tax na nag ñu demoon seeti ko. Mais liñ ci gën a def rek, dañuy bàyyi oustaz Pape Hann, moom mi nga xamante ne ci lay yëngu, mu mën cee gën a gëstu, mu gën ci mën a wax.
Eh waay mbay, yéen a dem na sabax noonu ba tey.
Jërëjëf Mado, imam, yal na yàlla yokk xam-xamam.
Amin.
Mais xam nga l'islam moom, comme li ma la waxoon sànq, li nu yàlla digal. Tey ki nu dalal léegi, boo gisee colinam ak ki muy bàkk te mooy Seydina Muhammad, ki
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
nga xam ne nii mu solo rafet na, jekk na,
alayhi wa sallam.
Yiw na.
waaye itam yiw na. Waaye itam oustaz, li imam wax ne conférencier yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak nit ñi, ñoom itam seeni façon melokaan. Xam nga nit pour nga convaincre ko, il faut que li biñ laaj yonent bi ni ko nu yàlla mel, dañi inna allaha jamalun wa yuhibbul jamal. Yàlla dafa rafet ba noppi bëgg lu rafet. Xam nga nit ñi booy wax ak moom, premier respect bi nga leen war a jox mooy nga sol lu yiw, mais nga sol lu rafet tamit, defar sa wat sa bopp, bañ a bàyyi sa génn ay si, bañ a bàyyi sa karaw yi cuxaaral mais ni ko sël moo fonde.
Ku diw de.
Mel ni Mao Cissé.
Loolu nit ñi du ñu sawar déglu la. Nit pour mu déglu la, il faut nga am benn melokaan bi. Mais boo amee benn melokaan bi tamit, am façon booy waxee ak ñoom, parce que nit mën na bari xam-xam, mais du mën a wax lu dugg ci doomu bopp doomu aadama. Mais ña yàlla may ñuy wax pédagogie boobu, loolu dafa am ci ñu ko yàlla dox, ñu ko yàlla jox. Moo tax yonent bi wax ni ballighu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la, na ngeen ma ko jotalal gaa yi. Mais am na ñoo xam ne jàng nañ aaya yooyu, mais mënuñu ko jotal. Kon yàlla ñi mu tànn pour am ñu ko mën a jotal, ñooñu te il faut ñu defar seen jëmm,
Gër la waay.
Kon ndeke comportement am na solo.
comportement bi, defar sa jëmm, di defaru, sol lu set. L'islam dafa civilisé, an nazafatu min al iman, set dafa bokk ci ngëm yàlla. Di sol yëre yu set, yëre sax bu setul laabul mënul julli.
Déedéet.
Loolu alaaj Pape, Adja Mado, thème bi mu indi baax na. Loolu ko l'islam la. Mais ñiy dem ci conférence yi nag, xam naa vendredi daañu ci ñëw, mooy façon colinu jigéen ñi. Waaye daal conférencier yi, comme ni ko imam waxee léegi, war na am melokaan boo xam ni am façon wax bu muy wax ak nit ñi pour mën a convaincre ki nga war a teg ci yoonu njub. Mais am na boo fa ñëwee di leb leebal ak kii, ah, ak war a dëddu àdduna, ak a sol mbub mu tilim ak maraakis yu
Dëgg la,
Di deedeelu.
teen, du la déglu,
Wallaay wallaay, dëgg
dëgg la.
du la déglu.
la de, dëgg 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 la de.
Waaw, du la déglu, du la déglu. Da ngay sol lu rafet, bu gaaree oto nga gaaree oto bu rafet, par xeeñ parfum bu neex, xam ne l'islam la.
Waaw waaw.
Te teraanga yëpp yàlla jox na ko rasulullah.
Ba pare ba pare ba pare oustaz, même otoog yooyu yëpp sax boo ko amul, ñaari yére yi nga am fóotal passé denc. Saa yoo ko solee rek mu rafet.
Fóotal boo amul oto, boo am waaye nag xoola, mais alaaj baa
Waaye deedeelu gi ñu nekk ci réew mi laa xamul pour lan. Da ngay gis kuy liggéey di fayeeku weeru dee, ay yu forox lay sol. Yooyu yàlla bëgg ko. Man am naa ci samay collègues yoo xam ne dafa mel ni seen xaalis du ci jënd yére, du ci jënd parfum.
yàlla bëgg ko.
Am na ci ku xeeñ koo xamante ni saa yi mu nuyoo forox moom mooy njëkk a nuyu. Te loolu yàlla bëgg ko.
Ay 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 ay
Waaw, yàlla dafa bëgg lu baax.
Non non non, xam nga l'islam dafa sell.
Forox forox, yàlla bëggul forox forox.
Xoola, l'islam dafa bëgg lu set.
Forox forox baaxul de.
Xam nga bi la yàlla ne nit balaa julli na sangu ba set.
Forox forox. Waa kay, sangu dafa am solo.
Boo sobee nekkee ci yow nga sangu farata, jàpp-jàpp bu sell, mais nga sol yére bu sell, sol yére bu set.
Ak sol yére bu set bu rafet. Waaw. Yàlla dafa bëgg ku laab.
Sooy wax ak nit ñi, parce que yonent bi nee na yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yëtu yi ngand yi, mais sib na kii yëtu yi suufe yi.
Aha aha.
Inna allaha yuhibbul maali al umuri waaye wa yakrahu safsafaha.
Way, déggal umuuri ji ni mu ko ajee.
Waaw, yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yëtu yi ngand yi, mais sib na ki naan lii mënuma koo am, fii mënuma faa àgg, mënumaa am lii.
Waaw waaw.
Yàlla daf lay jéppi.
ay déedéet.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Ah waaw.
Waaw, olof ne yàlla yàlla bay sa tool.
Bay sa tool wallaay.
Bi la yàlla bindee bàyyi la ak sa xel, nit foo àgg yittee la fa àggal.
Waaw.
Mag
Aha.
Mhm.
nee na ma doom, ma ne ko la bayk, mu ne ma pas-pas bi max am ba tabax jànji, bu gaa yi amee noonu pas-pas lu nu songu daan ko.
Dëgg la.
Bari na ko ñëw Baye Cheikh ci milieu ñu téye ko
Yàlla noonu la ko bëgg. Aha.
Benn ni ko fee neex na ma.
fële. Fee la ko arrêté. Fekk comportement tax moo tax ñu téye ko fële.
Dëgg la.
Waaw waaw waaw.
Fekk ne dëgg ak rëy juddu ak a bari xam-xam. Waaye comportement déedéet, ku sàggane sa bopp xam.
Waaye teralul boppam. As gor day teral boppam. Waaw, da ngay teral sa bopp.
Dafa mel ni rek mbay nga rof sa bopp mbay ci getax gi. Mbaam yi dañu la yëy. Boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp taxaw, bul jonkan. Boo jonkanee luñ la def yaa ko def, yaa ko teg sa bopp.
Te li baax lépp nag, li baax lépp yàlla rasulaay la ko. Xoolal Sëriñ Bamba lu wax,
Salaam.
Wallaay sama góor ga.
nit ñëpp gi sàkk pour am teraanga, waaye Sëriñ Bamba ne teraanga benn rek la woon, yàlla jox na ko rasulullaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay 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 wallaay
Wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Ku bëgg ci teraanga da nga ñëw ci Seydina Muhammad. Waaye yow miy waxtaane borom teraanga nag, doo sàkku teraanga, di sol lu baax, nekk ci lu baax, ah, teral sa bopp, ndax ku bëgg sa bopp rek yàlla bëgg la.
wallaay wallaay. Teral sa bopp. Waaw.
Te nit bu xamee boppam rek xam yàlla.
Wallaay, teral sa bopp. Wallaay wallaay
Wallaay dëgg.
Man arafa nafsahu arafa rabbahu.
wallaay. Di
Moo tax daal dëgg-dëgg di jàngale ci taatu kër gi naan loo ma jox baax na, jóg leen ci, fayiku leen, laaj leen prix bu baax ñu jox leen ko, ngeen man cee teral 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 seen
déedéet, baaxul. Waaw kay. Mado, ñu ngi lay gërëm ci bien-être bi.
D'accord.
bopp.
Jërëjëf Mbay, jërëjëf Mbay.
Wallaay mbay. Di nuyu Xaadim caméraman. Xaadim nag tailleur la woon ca Côte d'Ivoire. Yàgg naa ñëw ay camisole.
Simis yi yaaw di sol ya moo ko fi dàq ñëw ba mos la ñawal tay baas ba xaral la ko.
Ah kay.
Moom Xaadim bi tailleur la woon ca Côte d'Ivoire.
Am na lu mu defoon marché HLM sax.
Nee na ñaw na 15 ans. Ndar rey na ma. Day jékki-jékki guddi gi mu ne ma xanaa xamoo Baye Cheikh man ñaw naa 15 ans, ma ne ko lu ci sama
Ma ne la am na lu mu def HLM, ma àndoon ak moom reportage, bàyyi caméra ba dem toog ca machine ba.
Ma ne jërëjëf ci bien-être bi.
Waaw Pape Cheikh, xam naa suite bi moom incha Allah semaine prochaine.
Ah, daa am suite.
Waaw, dafa am suite.
Boobu am na suite de.
Am na suite de. Élément bi daa guddoon ma dagg ko. Bien-être ci comportement nit ki la
Oustaz Pape Hann, laataa ñuy dem ci fàttaliku.